Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Légitimité boobu nag, li ci desoon lu tuuti su doon des na, moo fi nekkatul. Kon suñu newoon ci yenn situation yi, Macky Sall dañ ko war a wàcce tey jii, suñu nekkoon ci yenn situation yi. Waaye foofu nag laa bëgg askan wi déglu ma, nañu déglante bu baax a baax a baax, parce que loo gis rek tey ak dal daf cee baax. Benn bu kenn dem pale génne Macky Sall ne day wàcc par force, parce que loolu baaxul ci démocratie. Fi mu mën a jëme réew mi du baax. Moom bu xoolee boppam ba xam ni amatul légitimité pour jiite Sénégal, mu ne jóg naa man démissionné, na askan bi yëpp jóg tàccu, ñu préparer suñu élection anticipée, ñi war a dem dem jàmmarlo. Waaye bu ko deful, nañu ko gunge ba mandaam jeex, waaye bu kenn dem ne dañu koy wàcce. Léegi nag mu des fi ma bëgg a waxtaan ak Sénégalais yi. Révolution bi am na ba noppi, kenn mënatu ko arrêté. Bu ñu ne woon compet Ousmane Sonko yóbbu, wala ñu def ko Decroix, ñu def ko Cheikh Tidiane Dièye, wala Khalifa Sall, wala ku munti doon, du tee lii ma gis nii ci ndaw ñi, kenn mënatu ko arrêté. La révolution est en marche te gën see gudd 2024 ñu mottali ko.
Macky Sall waxoon naa ko benn wax, waaye dégguma. Nee naa ko bëgg poos ku mu tax a xar sa dënn doo am poos, gaañu gaañu ngay am. Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi. Dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek moom mooy jëmale kanam liggéey bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV. Di nuyu ñëpp, ku lim doo matal, mais maa ngi nuyu képp kuy teewee di ma seetaan, di ma wax seen xalaat, ñiy woote téléphone ak ñiy joxe seen xalaat ci commentaire yi. Képp ku ci nekk rek ñu ngi lay déglu te ñu ngi rafetlu seeni xalaat vraiment. Di am mbégte bu baax di leen wax ni leen seetaan vidéo yi ba mu jeex, c'est très important. Gars yi nag tey lu ñu bëgg a waxtaanee mooy actualité rek comme d'habitude. Moo tax ñu tegal leen discours président Ousmane Sonko mi nga xam ne defoon na ko mars 2021 après biñ ko libéré. Moo tax ñu leen di fàttali tuuti rek des fois, te discours bi li tax ñu koy bëgg di indi saa su ne, parce que discours bi dafa nekk discours bu historique boo xamante ni tey buñ ci yemoon rek war nañ mën a xam kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko, lan la ko Sénégal jaral ak nitu jàmm bi mu doon ak li mu bëggal Sénégal. Est-ce que sax sénégalais yi mérito nañ ko ak liñ koy waxal ci lu ñaaw, di ko taxé de nitu fitna, di ko taxé de moom moo wax xale yi nangam, moom moo lii, moom moo laa, dafa bëgg a jot nguur gi ci beneen anam bu dul ci anam bi nga démocratie bëggee. Te ñu koy wax yépp, barki Dembo Ndiaye la wax discours bii tey bi ko noonam bi jekkoo néewal ko doole, te mënoon naa bañ a gisee nii, ndax il faut ñu fàttali, dinaa wax ci le 30 bi aussi. Xaaral ma njëkkee sax le 30 bi. Le 30 damay wax ni damaa yàgg di wax benn wax, ma ni ndëndëki sabar ba nu bëggee siiw lañu dem ngéwél, waaye lawbee cosaanam tabalaay seen maam moom miy tëggal lislaam. Soo déggee ñu la ndëndëki sabar ba mu bëggee siiw la dem ngéwél, lawbee cosaanam, loolu mag ñi dinañ xam li may wax. Loolu li ma bëgg a wax nag mooy Pastef bu xewlee moo daan xewle dëkk bi di riir. Léegi nag dañu am beneen défi bu ñu war a relever, mooy ex Pastef fi mu toll nii moo xewle. Te gars yi yépp dañuy wax ni ex Pastef bi moo ëpp doole Pastef, ex Pastef moo ëpp doole Pastef. Kon dañ ko war a wone le 30, wane ni ex Pastef bi moo ëpp doole Pastef, ñu prouver leen ko. Ndax patriote lu ñu mës a wax jëf nañ ko. Ousmane Sonko lu mu mës a wax teg nañ ci suñu bët.
Kon comme néewaloon ñu doole, li tax le 30 bi nekk jour historique, li tax ñu def ko, li tax ñu lu war a prouver, amatul lu ñuy prouver en tant que Pastef, mooy parti dissous, parti bi ñu dissoudre nee nañ boobu amatul lu muy prouver ci kanamu sénégalais yi. Ousmane Sonko amatul lu muy prouver ci mobilisation ak ni ko sénégalais yi bëggee. Waaye ex Pastef bi dafa am lu muy war a prouver à l'opinion nationale et internationale. Te occasion bi le 30 la, samedi, terrain Akapes, parce que feesal nañ ko, feesalati ko, feesal nañ Kër Massar, feesal nañ fépp. Ñun dañoo toj fépp, Pastef dafa toj fépp. Mais ex Pastef bi moo am lu muy prouver, mooy ko dañ ñu tas pour néewal ñu doole, dañ ñu tas tëj sunu leader pour ne nit ñi fàtte nañ ko, tekkeetu fi dara. Donte sax loolu moom ñëpp xam nañu du dëgg, waaye war nañ koo prouver, ndax ñun am nañu taxaw ne 4 millions de parrains la ñu am te mënuñu koo prouver. Ñuy def seen investiture, def ko ci salle, ci hôtel. 4 millions de parrains la ñu am, yóbbu li nga xam ne mooy parrainage des élus, xawma député. Léegi ñun dañoo génn, askan wi ànd ak ñun, ñu soxoree ñu, iñaane ñu, askan bi yëpp bëgg Ousmane Sonko, bëgg Pastef. Ñu ne dañ leen di tas, bu ñu leen tasee dootuñ waxati seeni mbir. Ex bi ëpp doole, chaque jour ñu naan ex Pastef moo ëpp doole Pastef. Kon nag ex bi moo woote coalition Sonko 2024. Ex Pastef moo war a def une démonstration de force. Kon nag ex Pastef bi dafa war a prouver que ni moo ëpp doole Pastef. Kon looloo tax jour bi nekk lu spécial, jour date bi nekk date bu historique, mu am luñ ciy prouver. Ñun waa ex Pastef, man ex Kona maa jàkkaarloo yéen di leen wax ni ñun waa ex Pastef ñun ñooy woote le 30, am lu ñuy prouver sénégalais yi, opinion nationale et internationale, que ni ex Pastef bi sax moo ëpp doole Pastef. Kon li noon bi bëggoon amul. Loolu moo tax bis bi war a jaral képp kuy patriote. Loolu moo jaral bis, moo waral bis bi war a nekk bis national, fépp fu patriote nekk, comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee, fépp fu patriote nekk ci àddina, rawatina biir Sénégal. Ñi nga xam ne Yàlla may na leen déplacement sax, patriote nekk bitim réew, ku ci mën a déplacé wu ñëw jar na lu ko ëpp. Ndax am na ay cérémonie yuy am ci réew mi, da ngay gis ñu jóge fu nekk ci àdduna ñëw di ko passé si. Te lii libération la, lii wane sa bëgg, sa patriotisme la, wane sa taxawaay, wane sa gis-gis ak sa bëgg-bëgg ci Ousmane Sonko ak projet bi ak injustice bi ñu koy teg, ñu am luñ ci war a prouver. Kon fépp fu waay nekk, Cheikh Bara sax biir réew mi la, mais dem naa ba bitim réew, fépp fu waay nekk te sa tànk oyof nga mën a ñëw, terewuñ la réew mi comme man, foo mën a nekk na nga ñëw, na nga ñëw, ñu am une forte mobilisation, wane ni ndekete liw bi ngelaw li la. Ku ne xam na ku mën sa bàyyi, danga ko dul nangu. Géwél yi nag nee nañ ku ne xam na ku la mën. Waaw, maa la mën kenn du ko wax, ku ne xam na ku la mën danga ko dul nangu. Sama mbokk géwél yi loolu lañu wax. Kon man lii laa am lu ma leen di wax, ne leen ex Pastef yi dafa am lu mu war a prouver. Te li tax li koy wane mooy le 30 ñu wan àddina bi yépp que ex Pastef moo ëpp doole Pastef. Doon leen ko wax, gëmu leen ñu, ex baa ngi noonu. Kon nag gars yi, rendez-vous le samedi le 30 décembre ca terrain Akapes, ñu wan àddina bi yépp que ni suul ker du ko teree feeñ, suuf lu mbër làng ak moom ak ca gën muy bëre daan ngay ree. Non, dama lay wax, ñu wan Macky Sall que ni suux lu mbër ànd ak moom a ca gën muy bëre daan ngay ree. Wan àdduna bi yépp garab ga war a doon penc ëllëg, law bi du ko gis ndax goreesu ko. Kon nag gars yi, Macky Sall waxoon naa ko benn wax waaye dégguma, nee naa ko bëgg poos ku mu tax a xar sa dënn doo am poos, gaañu gaañu ngay am. Déggoo ma de, bëgg poos ku mu tax a xar sa dënn doo am poos, gaañu gaañu ngay am. Ousmane Sonko xola coobare Yàlla la. Kon nañ woon àdduna bi yépp le 30 ñu am Pastef ak fulla ak fayda, taxaw taxawaay bu mucc ayib jëm ci marche vers la victoire la ñu wax. Kon gaay nañu dox dem jëli ko, ñoo ko fa am. Loolu laay wax ci woote bi.
Léegi nag ma ñëw, boo ngi gisee ma wan leen discours Ousmane Sonko ba ca kanam, mooy que kenn mënul jëw Ousmane Sonko, kenn mënul yàq deram. Mooy que il veut conquérir le pays, il veut conquérir le pouvoir, il veut accéder au pouvoir ci ni ko yoon bëggee, démocratiquement. La preuve, mars 2021 yàggagul bi askan wi génnee ba tañ ci nguur gi, ba Macky Sall génn ne je vous ai entendu, je vous ai compris, ruux jënd glace pour une première fois ci Macky Sall mu nangu. Ousmane Sonko téye pouvoir bi ci mbedd mi ne leen dellu leen ci kër yi. Mais ngir Yàlla ak yonent bi, soyez honnêtes les Sénégalais, ngeen xam ne kii moo gore, kii moo bëgg Sénégal. Ñi nga xam ne ay chroniqueur wala journaliste, kenn waratul yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg ci ku mel ni Ousmane Sonko. Mais mu ngi mel ni discours bi mu def mu ngi daté ci ay 1960 ak yooyu. Lii même bu doon discours bu yàgg la sax, dañ ko war di indiwaat, ndax nit mënta wax lii cim réew ñu ko fay jiiñ nitu fitna. Surtout ci moment bi mu ko waxee, nga xam ne noon bi jàpp na ko, jaay ko doole, teg ko nattu, naroon ko toroxal, Yàlla bañ mu jekku ay noonam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, jéggal leen. Jekku say noon li Serigne Touba defoon, xafaytu ah nii mi ah daayi turlan, jekku ay noonam jéggal leen. Ousmane Sonko moo tollaat foo xam ne dafa jekku ay noonam jéggal leen, bëgg réew mi, ne man ni may jotee nguur mooy ci ay urne. Tey nag ay nit naan ko dangaa nekk nitu fitna, dangaa bëgg lii, dangaa bëgg laa. Li koy wonewaat 2023 muy xeex moo ki mbokkam, donte mu ngi ci kaso bi, ngir mën a dem démocratiquement conquérir baatu askan wi, ñu ko koy xañ. Kon kan moo bañ, kan moo dul démocrate ci ñii? Ki nga xam ne bañ benn mbindeef bokk ci ay élection jar na nga rey ay nit, toroxal ay nit, bañ a jëflante, bañ a jëf décision wu justice, menace effort yu rëy a rëy rëy ba yàq économie Sénégal, taratoo liggéey, teg ay gouvernement de combat ngir benn nit bañ a nekk candidat. Ak ki nga xam ne mars 2021 ba tey mu ngi xeex, ñu koy teg ci deram, di ko rey ay nitam, di gaañ ay nitam, di tëj ay nitam, mu naan man de li ma bëgg lenn rek mooy ma mën a bokk ci élection pour mën a dagaan baatu askan wi. Waaye ñaar ñii kan moo ci war a xas moroomam ci ne mooy du démocrate? Kan moo war a toog jàkkaarloog Sénégalais yi di xalaat ni Ousmane Sonko du démocrate, dafa bëgg a conquérir le pays ci d'une autre manière bu dul manière démocratique bi nga xam ne moom la ko réew mi xamee? Te mu jekku taxaw wax loolu, ñëpp dégg ko, ne bëgguma jotee nii lii te Sénégal méritewul loolu, nañu dellu ca kër ya. Donte Macky Sall nekkatul président bu légitime, mais ana gor yi nga xam ne ñooy xam dëgg di gis dëgg te war koo wax, mais taxaw avouer lii si kanam Ousmane Sonko, nit yi fekkee lii ñooy toogaat ci télé bi di ko taxé de quelqu'un qui a dit que Samuel Doe, Ousmane Sonko il n'a jamais dit que dañuy rey Macky Sall daggate ko def ko comme Samuel Doe. Li mu wax dafa leer, su laalee kenn si ñun ñii, te loolu ku ne xam na ni politique waxante nañ lu raw loolu. Macky Sall dina ma rey baa ma rey ko, mais loolu ñun mbëri sax dañuy signature di wax loolu, waxuma la ak nag politique. Mais dañoo jëlee lépp ci géemu politique yóbbu ko ci géemu juridique, ngir lan? Ngir bëgg a xañ nit ki, diaboliser ko. Waaye Ousmane Sonko kañ ngeen doon nangu bañ a soxor, bañ a doon amalgame, bañ a def ay amalgame, mooy bi mu jàkkaarloog askan bi wax leen lii. Kon nag képp koo xam ne way nga di nit dàng, kenn mënulaa détourner. Sénégalais yépp xam nañ ne Ousmane Sonko ku ñuy teg fitna la, waaye du nitu fitna, ku ñuy toroxal la, ku ñuy tooñ la. Kon kii nga xam ne coono yépp mu ngi koy daj ngir bëgg a jaar ci yoon bu légal ba jiite réew mi, ndax bi mu amee beneen yoon bu légalul dafa ne duma ko def, ñu ko koy xañ. Waaye ñi naan ko doo bokk, xanaa ñooñu nag wax dëgg Yàlla ñoo dul ay démocrate. Léegi nag dafa am benn waay mu wax, moo tax dama koy wax chaque jour, maa ngi dégg Cheikh Bara tamit di ko leeral, ñun ñuy xeex dëgg bi, ñu askane la ñu Ousmane Sonko la ñuy xeex. Dañ lay wax, dañ lay wax, dañ lay wax, mujj gi duñu amatu lu ñu la wax. Yéen da ngeen di bëgg rek bu Ousmane Sonko faloo ngeen am si ay poste ay da ngeen koy maanaam doo xam. Te ñun ñu ngi nekk ci nguur goo xamante ni depuis bi ñun bi mu nekkee ba tey, nguur googu ku jóge ci Ousmane Sonko ñëw ci moom rek lay xaar mu teral la. Ñun ñu bañ loolu yëpp di xeex ba mu jaral ñu ñàkk suñu liggéey, ñàkk suñu liberté, ñàkk suñuy bakkan, ñu ñàkk seeni cër.
Ñun ñi tey dem ba ñàkk sa liberté, ñàkk sa liggéey, ñàkk say mbir yu ay opportunité yoo xam ne doo toog di koy wax, mel ni da ngay victimiser wu. Te amul benn nit dans l'histoire ku politicien musoon a jaral loolu ginnaaw Ousmane Sonko, moom moo ko am. Boo xoolee parti yi yëpp, daanaka ñi nga gis ñuy nekk ci parti yëpp, ku ci nekk nekkoon nga ci parti bee ñëw ci ngi benn ci Amadou Ba, nekk na fi ay AFP xawma, pro Alliance pour la République xawma nu mu tuddee sax, nekk na fi PDS, nekk na fi fu ne, nekk na fi socialiste. Day neex ñuy tag ñii ànd ak Ousmane Sonko, mu jaral leen, bokkuñu sax ci benn parti politique, sama genre yi, mu jaral leen ñuy am ay sacrifice yu ñuy def ba mu jaral leen ñuy ñàkk seeni liberté, ñii seen bakkan, ñii seeni opportunité, ak ànd ak nguur ni mu yombee, surtout maa nguuru Macky Sall. Ñu ne ko fi ne ñukk dëkkmal koo xamante ni nit ñi rey ko lañ bëgg, koo xam ne ku ànd ak moom, maanaam boo doon gañe ay marché sax dootoo ko gañe. Ñu ànd ak moom ndax gore. Amoo leen lu ngeen ñuy wax ak par rapport ak ay idée. Wax ngeen, wax ngeen ba sonn, amoo leen lu ngeen wax lu dul ay da ngeen a ànd ak moom pour bu faloo. Kon kay bu doon ku faloo rek la ñuy wër, ñun dañuy dem ànd jeeg Macky Sall, faloo na ba pare. Wax dëgg Yàlla, dafa am loo xam ne boroom xel du ko jéem a teg, mais loolu yëpp c'est pour décourager wala pour jéem la pour yéen ñiy wax dëgg te Yàlla tax. Loolu bu mu leen tax, bu mu leen franchir, il faut avoir une mentale de fer, parce que ñun li ñu Macky Sall jaral, li ñu Ousmane Sonko jaral, dañoo gis ni moo ne ci dëkk. Ñu nekk ay gor, suñuy maam àndoon ak ay gor, suñuy maam ànduñu woon ak tubaab yi di lor askan bi, suñuy maam ànduñu woon ak buuru àdduna yi di lor askan bi. Suñuy maam ñoo doon bañ. Moo tax ñun mënuñu lu dul bañ, mënuñu lu dul xeex dëgg. Keneen ku sa maam nekkoon leneen, loolu ngay doon. Mais ñun suñuy maam dañoo nekkoon di bañ, suñu deret moo nanguwul ñuy ànd ak ku ñu kuy toroxal ay doomu aadama. La preuve, li ñu àndeek Ousmane Sonko dëggu la ak gor. Tey jii nii, tey jii su Ousmane Sonko bàyyi woon li muy def dem ànd ak Macky Sall, ñu bàyyi ko. Waaye yéen ñi ànd ak Macky Sall, bu Ousmane Sonko, bu Macky Sall àndoon ak Ousmane Sonko, ngeen kontaan si Ousmane Sonko ak Macky Sall. Day mel ni Ousmane Sonko musul def lu bon. Te ñun tey su Ousmane Sonko bàyyi woon li muy def dem ànd ak Macky Sall, ñu bàyyi ko àdduna ak àllaaxira. Te bu Ousmane Sonko demoon ànd ak Macky Sall, ngeen accueillir ko. Kon ñun lu ñu àndee bokkul. Tey li ngeen di saaga Ousmane Sonko, di ko wax rebelle la, di ko wax terroriste la, di ko wax moo rey nit ñi, moo violé, moo def li. Billaahi, tey su àndoon ak Macky Sall, képp ku bëgg Macky Sall da ngay tàcc Ousmane Sonko. Nga gis leen ñu xëy ci plateau yi di ko waxalaat lu rafet. Te ñun bu Ousmane Sonko bàyyi woon lii ñëw ànd ak Macky Sall, ñu bàyyi ko àdduna ak àllaaxira. Kon ñun ak yéen bokkuñu. Ñun ànduñu ak Ousmane Sonko ndax dafa boo wala dafa am ay leneen ak leneen. Dañu ànd ak moom par des principes, par sunu réew, sunu bopp sax lañu àndal, parce que dañoo bëgg sunu réew, bëgg sunu réew développé, bëgg sunu génération bañu sunu génération lu ñu dund, suñuy doom bañ ko dund. Ñu gis koo xam ne am na des idées, am na ambition, am na gëm-gëm, am na leadership bu muy dégager, am na nekk na panafricain. Ñu gis suñu bopp ci moom. Sénégal jaral ko, ñu xam ne kii chance la pour Sénégal, ñu yéene ko Sénégal pour Sénégal baax pour ñun. Kon ñun Ousmane Sonko, ñun Sénégal lañ bëgg, parce que Ousmane Sonko dañoo gëm ni dafa baax ci Sénégal, ñu bëgg ko jox Sénégal pour suñuy intérêt. Kon ñun défendre Ousmane Sonko, suñuy intérêt la ñuy défendre, te suñuy intérêt mooy Sénégal. Te Ousmane Sonko, Sénégal mooy intérêt. Ñu bokk ay intérêt, on a des intérêts communs, mais faawuñu ko, amul lenn luñ ko toppee lu dul gëm ni daf ñoo mën a dimbali par rapport ak ambition yu mu am ngir réew mi ak li ko réew mi jaral. Te yéen da ngeen a ànd ak Macky Sall pour des intérêts, da ngeen ànd ak nguur pour des intérêts. Moo tax tey jii bu Ousmane Sonko àndoon ak yéen léegi ngeen waxal ko lu baax, te ñun bu Ousmane Sonko àndoon ak Macky Sall ñu bakko. Kon ñun lii lañu gëm. Kon ñun ak yéen mënuñu bokk ay xalaatin, mënuñu bokk ay xoolin, parce que yéen da ngeen jàpp ni politique pour ñëw ut alal la. Ñun ñu jàpp ni politique wala ñëw jàppale koo xam ne dafa bëgg a yor réew mi, jaamu Yàlla la. Ñun loolu lañ jàpp. Kon ñun ak yéen duñu benn. Moo tax su ñuy gisee ak chaque jour li ngeen ñuy waxee, li ngeen ñuy traité, ak fi ngeen ñuy xoolee, ak fi ngeen ñuy jéem a jam, ñun weesu nañ loolu. Sonko ñu mu àndal dañoo weesu ay nax. Projet bii nii, ku gëmul Yàlla, ku bëggul Sénégal, ku gëmul Yàlla, ku ndëgguwul, munoo ànd ak Ousmane Sonko. Kon ñun on a préféré d'être aux côtés du peuple, te Ousmane Sonko moom moo bëgg Sénégal.
Kon gars yi, lii laa leen woon dama koy wax pour képp koo xam ne nag yaa ngi gëm projet bi, nga am gis-gis boobu, am une mentale d'affaires, bañ a si déglu kenn, parce que waxu dof la ñuy wax, parce que xam nañu ni mënuñ ñoo mun jàdduloo benn yoon ci principe bi ñu am pour changer le Sénégal. Léegi nag ay wax yu sew, ay wax yu ñàkk fayda, ay wax yu tekkiwul dara lañ lay bëgg a rayee, mais yow concentré wul à l'essentiel. Teewul nag képp ku yëkkati kàddu bu tegginewul wala bu jaaduwul ci projet bi, tontu leen ko, bu leen tàyyi, bu leen bàyyi. Am na couche bu nekk projet bi, am na ku nekk ak ki mu war a ku ko war a tontu. Chaque jour ma wax ko, boroom xam-xam yi nañ leen bàyyi ñu tontu boroom xam-xam yi, dof yi ñu bàyyi ñu ñun dof yi ñu tontu leen. Comédiens yi, am na ay comédiens yu nekk ci projet bi, ñu tontu leen. Képp koo xam ne yaa ngi ci projet bi rek, am na sam koo xam ne yaa ngi moom a tolloo catégorie, bu waxee tontu ko, recadré ko ci niveau bi mu waxee, nga tollu ko, tontoo ko ci niveau boobu. Bu dee reewaande la waxee, nga gën koo reew, parce que tolloo leeg noonu niveau. Ña nga war a xam wax ci xam-xam ñu wax ko, ña war a wax waxi dof comme ñun ñu wax ko. Kenn ku ne bu mu tàyyi, bu mu bàyyi, nañ mel ni bouton caaya ci seen kaw. Waaw gars yi, lii laa ne woon naa leen ko wax ci live bi. Ñu gën a partager, gën a abonné. Jaa ngeen jëf.